بورد أبي العباس نيلي مطالبي، قراءته كنزي وسر مواهبي، وأذكره في كل حين فلا أرى سواه رفيقا أصطفيه مصاحبي. كفاني وردا مرشدا لي ومشربا، أصاحبه دهري بقلب وقالب. ولملا وهذا الورد محض فضائل أنيل بها شيخي تجاني واهبي. وأتحفني مولاي منه محبة بها صرت نجما بين راض وغاضب. بها كان لي فضل عظيم فإنني بورد أبي العباس تقضى مآربي. ألا يا أبا العباس جد لي برتبة تفوق وتغني عن جميع المراتب، وإنك باب الفضل والفضل واسع، أنلني مقاما لم تنله لراغب. بسرك يا مولاي يا خير من له بقلبي حظ وافر بالمراغب. وجاه رسول الله طه محمد مع الآل والأصحاب أهل الكتائب.
Amin ya rabbi. Jërëjëf Adakir Ibrahim Cubb, yàlla na Yàlla wéral baat bi te barkel ko. Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtada bi huda. Alhamdulillahi baabul hamdi mamduhu, fallahu bilhamdi mahmudun wa mamduhu, falhamdu minhu lahu walmadhu minhu lahu, fadxul alayhi bihi falbaabu maftuhu. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haada almaxdari waltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu fi ngeen mën a nekk ci àddina bi, di ko jaare ci chaîne bii di Albukaar TV, di leen di ndokkeel ci fan yi tedd yi ak guddi yi barke yi, muy fan yi tijaan yi, rawatina gudde katmiya gi nga xam ne ñu ngi toll nii ci di ko màggal comme niñ ko defee at mu jot. Di ñëw rek di firi xasida bi nga xam ne bind nañ ko ci gudde katmiya gi, comme niñ baaxoo di ko defee ci katmiya bu nekk diiram 3 at yi weesu. Defoon nañ ko daaw jéeg ci xasida bi nga xam ne firi woon nañ ko, muy wujudu Abil Abbaasi fi aalamil amri lahu qadamun yamtaddu min azali dahari, xaqiqatuhu xaybul xuyubi tasattarat bi xatmin wa katmin faajabanna bi di sirri, maqaamaatu ahlillahi fillahi jammatun walakinnama li cheikh ala an dikri, wa kullu waliyin fil baraya manaaluhu talaqaahu min cheikhi walaw kaana lil bakri. Xasida bi moom lañ defoon daaw jéeg, Di ci tagg Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Chérif, di ko bàkk, di tudd ay maqaamam. Ba daaw ñu bind beneen xasida muy raxaltu ila Cheikh Tijaani taxaala li alqaalahu fi dahri niddan mithaala sahirtu layaali fi tadakkuri man madaw qubayla zuhuri cheikh minhum rijala nadartu ila man jaa ba'da zuhurihi wa ma ziltu xayraanan wa malhamu zaala waqaftu bihi walkainaatu tadulluni ala annahu ramzul wujudi kamala. Daaw bii lañ defoon, ba ren jii ñu defaat beneen xasida. Mbokk yi ak soppe yu bari sàkku ci ñun ñu firi ko ci wolof, njariñ li gën a yaatu, mu gën a mën a joti ci ñëpp. Muy xasidatul wirdi. Man ci tagg wirdu Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Chérif, ndax su ma taggee wirdu bi tagg naa borom wirdu bi, comme ni nga xamee ne bu ma taggee borom wirdu bi rek tagg naa wirdu bi, ndax wirdu bi mooy Cheikh Ahmad Tijaani, Cheikh Ahmad Tijaani mooy wirdu bi. Ma ne bi wirdi Abil Abbaasi nayli matalibi qiraatuhu kanzi wa sirru mawaahibi. Ma ne si wirdu Abil Abbaasi muy Cheikhna Ahmad Tijaani Chérif radiallahu anhu, ma ne si wirdoom bi de si la amee sama mboolem sàkkuteef, sama mboolem sàkkuteef si wirdoom laa ko amee. Ma ne qiraatuhu kanzi, jàng bi may jàng wirdoom bi mooy sama trésor, mooy sama ndàmbu. Yoruma ay kàggu yu fees ak or ak wurus, yoruma compte banque yu ami alal, yooyu yëpp baax na, waaye man sama kënz mooy jàng gi may jàng wirdu Mawlana Cheikh Ahmad, wirdu Cheikh Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu. Mana wa sirru mawaahibi tam mooy sama secret, mboolem may yi ma Yàlla may yëpp. Ku bëgg a xam li ma Yàlla may ka néew, te ma di ko di sant bu baax, ma duma ko lim. Secret boobu mooy wirdu Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu. Si laa am lépp, li ma amakum yëpp si laa ko am, li ma bëgg yëpp si laa ko yaakaar. Ma ne wa adkuruhu fi kulli xiinin fala ara siwaahu rafiqan astafihi musaahibi. Ni nga xam ne noonu laa ci amee sama mboolem sàkkuteef, ni nga xam ne laa jëlee jàngu ko def ko muy sama trésor, ni nga xamee ne wirdu wi mooy sama secret mboolem may yi ma Yàlla may, moo tax damay continuer di ko zikar ci bépp jamono. Te gisuma nag lu dul wirdu Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Chérif muy àndandoor bu ma mën a àndal, moo tax ma tànn ko mu nekk sama àndandoor moom kase, ndax moo ma doy. Kafaaniye wirdan, doy na ma wirdu, bu dee wirdu rek lay wut doy na ma. Murshidan lii doy na ma lu may jubal, bu fekkee ne jaar yoonu siraatal mustaqim rek laa bëgg, wirdu Mawlana Cheikh Tijaani doy na ma, ndax dana ma ci jaarale. Wa mashraban, bu dee dama mar Yàlla, dama mar naan ci leeri Yàlla yi, wirdu Mawlana Cheikh Tijaani doy na ma, bu ma ci jàppee dinaa naan ba mandi te dootuma mar. Moo tax ma ne usaahibuhu, damay ànd ak moom dahri, sama diiru jamono, duma ko mos a bàyyi, bi qalbin wa qaalibi, zahir ak ci baatin. Wirdu bi doy na ma lépp, moo tax damay ànd ak moom sama diiru jamono, duma ko bàyyi, zahir ak ci baatin. Walim la wa hadha al wirdu maxdu fadailin uniila biha cheikh Tijaani waahibi. Ma ne walim la, lu tax loolu du mën a nekk, war naa mën a ne, ndax wa hadha al wirdu, wirdu bii Te wirdu Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani mahdu fadailin, ngëneel Yàlla gu sell la goo xam ne uniila biha Cheikh Tijaani waahibi, jox nañ ko Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Sirif radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne moom ma ko may, man moom ma ko may. Ndax Cheikh Tijaani moo ne saaiqu saadati yasuuqu unaasan li haadi alxadarati wa saariful ilaahi yasrifu anha man laysa min ahliha. Di nga xam ne mooy màng texe, dafay màng way texe yi yóbbu leen ci xadaraam. Contraire bi mooy contraire bi. Mu daadi daan bëri li muy wax: ayyuhal mu'ridu anna inna i'radaka minna in aradnaaka ja'alnaaka kullama fiika yuridna. Yow mu ñu du mooyu, du mooy gu ñu du mooyu ñun la neex, biñ la bëggoon nga bëgguñu. Kon Cheikh Tidiane moo may wirdo wi, su ma ko amee bokk ci rek, loolu moom la neex. Wirdo moom nga xam ne Yàlla moo ko ko jox, jaarale ko ci maama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba mu jaaree ci yor ay wirdo, ginnaaw ba mu jaaree ci sàkku li ko yeggale ci boromam ak lim yeggalee jaami Yàlla ci seen borom, jàpp ci ay sëriñ ba maamam ñëw na ko: dax kulla shuyuqika wa dar ana murabbika wa cheikhuka al abar. Bàyyil sa mbooleem sëriñ, maay sa sëriñ te maa lay tarbiya. Jox ko wér doom bi na wa atxafani mawlaaya minhu mahabbatan biha sirtu najman bayna raadin wa gaadibi. Wa atxafani, may na ma mawlaa Yàlla, Yàlla may na ma minhu ci Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani mahabbatan, mbëggeel, mbëggeel goo xam ne biha sirtu najman, si mbëggeel googu si laa nekkee di biddiwu bayna raadin wa xaadibi, si diggante ku ci kontaan ak ku ci kontaanut. Biddiw laa ci mbëggeelu Cheikh Ahmad Tijaani Sharif moo ma may ne ma nekk biddiw si biir samay ñooñ, ñi ci kontaan ak ñi ci kontaanut. Si mbëggeelu Cheikh Tijaani la ma Yàlla defee ma nekk biddiw ci ñi bëgg Cheikh Tijaani ñëpp ànd ak moom, ak ñu ko kontur féttar lu bañ ànd ak moom. Ala kulli xaal, ma ne biha kaana lii fadlun azimun, ci mbëggeel gi ma bëgg Cheikh Tijaani si la ma Yàlla maye ngëneel gu rëy, ndax ngëneel rek laa ko mën a tuddee. Dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Ngëneel kasa la. Moo tax Baay waxoon ne tariqa mahdil fadli wa ridwaani ussisa bi sunnati wal furqaani. Kon si la amee ngëneel la fa inna nii bi wirdi Abil Abbaasi tuqdaa maaribi. Man mii si wirdo Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Sharif, sama mboolem aajo si lay fajo, sama mboolem yàqu-yàqu si lay yéwénee, ndax wirdo wi mooy mbootu tarixa bi, mooy mbootu mboolem wirdo yi. Ku ko fi bàyyi di sikar leneen, da nga yàq sa temps si lu ko jarut. Da jamono xat na, temps bu ñu yàq dañ koy yàq si lu ko jar. Yàqoo si lu ko jar nag moo ñu def ko si wirdu Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani yi, di ko sikar si ba ngoon, di wasifa, di xadara. Ma daadi nag jàkkaarloo moom na ko: alaa yaa abal abbaasi jutli bi rutbatin tafuuqu wa tuxni an jamii al maratibi. Hee yow abal abbaasi, jutli bi rutbatin, may ma ab martaba, ndax xam naa ne Cheikh Tidiane li am ci ay maratib kenn xamul mu toll. Ku nekk mën na laa may ba nga doyal, may sa morom ba mu doyal, te yéen ñaar ku nekk da nga jot sa sàkkuteef te bokk lum leen jox, lu ma am du jeex. Moo tax ma ne ko jox ma martaba ci martaba yi boo xam ne tafuuxu dana kawe, wa tuxu nii te dana ma doy sëkk, xan jameel maratib yi, mbalis walis mboolem maratib yi. Jox ma loo xam ne dootuma xool keneen lu keneen am, sama yoon nekku si. Jox ma rek man lu ma doy sëkk.
Te maa yaakaar ne dana ko def. Lu tax? Fa innaka baabul fadli wal fadlu waasiun anil ni maqaaman lam tunilhu li raqibi. Ma ne ko ndaka yow Cheikh, yow Abul Abbaasi, yaay buntu ngëneel, te ngëneel lu yaatu la, lu yaatu la, waaw, lu yaatu la. Kum neex nga jox ko lu ko doy, jox ko moromam te du ko wàññi dara. Waa naka anil nii, kon nag may ma maqaaman, maqaama boo xam ne lam tunilhu raqibi, joxoo ko kenn ku koy xemem, jox ma boo xam ne man rek ku koy jagoo moom, man moom moom ko, nga xam ne sama ñama jiitoog sama ginnaaw ku ko sàkku tamit boobu moom jeex na, man jël naa ko. Te Cheikh Tidiane yi mën na loolu. Loolu nag maa ngi la koy ñaan bi sirrika, si sa mbóot mi, bi sirrika yaa mawlaaya yaa xayra man lahu bi qalbi xadun waafirun bil maraxibi. Maa ngi la koy ñaan si sa mbóot mi yow Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, yow sama sang, yow ki nga xam ne yaa gën, yaa gën si ki nga xam ne yaay ki gën ki nga xam ne am nga sama xol bi cër bu yaatu ci ay xememteef. Ku nekk bu la neexee am ay yaakaar, bu la neexee say yaakaar nga am foo joxoñ na foofu nga yaakaar, foofu nga ko yaakaaree jot. Man nag samay xememteef, samay sàkkuteef yépp ci buntam Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane laa ko yaakaaree jot. Moo tax ci buntam rek laa taxaw. Sama xol bi xememteef yi ci nekk yépp fees ci dell, ci Cheikh Tidiane rek laa ko yaakaaree. Keneen nekk fi koo xam ne maa ngi yaakaar mu jox ma loolu ku dul moom. Waaye nag wa jaahi rasulillahi, maa ngi ñaan loolu ci sa mbóot, waaye maa ngi koy ñaan ci darajaay yonentu bi Yàlla bi muy Taaha Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy ñaan sa maam jooju nga xam ne lépp loo am yow tamit si moom nga ko amee, moo la jox lépp. Maa ngi lay ñaan ci buntab kooku mal ali wal asaabi, ànd ak ñooñam, ànd ak ay saxabaam, ahlil kataa'ibi, ñooñ xare yi nga xam ni xare nañ ba diine mën a taxaw, ba tariixa mën a génn ci biir diine. Xaqu qadarihi wa miqdaaril azim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.